Ensemble. Yéen a wax social, Ousmane Noël moo ci mën, yéen a ko wax. Ngeen ne Ousmane Noël moo gën a jege population bi, yéen a ko wax. Ngeen ne Ousmane Noël fu suñ bët xonkee yéen la ñu gis, yéen a ko wax. Xam nga loolu ku tax ma mën ko gannaaw Yàlla, président Macky Sall. Ndax ki fal ki ma fal mooy son excellence monsieur le président Macky Sall. Et donc président Macky Sall moomu nag tey jii moo soxla, moo tax amul xàjji amul seen. Bien vrai que am na ñun jiital ci liste yi, mën nañuy féliciter parce que c'est très normal, ndax benn jàkka mënut a am 100 élimaan. Jàkka boo ci nekkee te julli rek tax laa jóg, ñu dégloo mafia. Man a jàkka boo ci nekkee te julli tax laa jóg, waay waay imam bu baaxee te mën faatee bu sell, mun see tequl wallaahu ahad bu baax, bu dee jullee la tax a jóg, mun nga raser wu si sàpp yi, ñu jiite la julli ji nangu ñu dem suñu yoon. Ñu jiite sàpp yi nag, iliman ba gis nañ fi fii ci Kaolack Pape Demba bi tey ak Assou Ndiafat, Aïssatou Ndiafat. Et donc gis liste nationale ñu jiital si aussi suñu sœur Mariama Sarr. Waaye wàññiwul dara, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla na Yàlla may ndam. Waaye buñ jàpp ne ndam la ñoom buñ ko amee ñoom ñoo ko am. Ndam li ndamu Benno Bokk Yaakaar la, waaye ndam li ndamu monsieur le président de la République Macky Sall la. Ma leen ci bàyyiloo xel, du ndami Maître Nafissatou Diop, du ndami Ousmane Noël Dieng, du ndami Diène Farba Sarr, du ndami Mariama Sarr, du ndami Pape Demba Bitèye, waaye monsieur le président de la République Macky Sall moo soxla. Te ma la ñuy laaj, du yéen a ngi jógee Dakar di ñëw, xam ngeen ne autoroute à péage bi fan la yem, te mi ngi waaj ñëw Kaolack, ba ngeen mu yegg si Kaolack wala bëggu leen? Waaye kon duñ joxaat mbir mi waa ji, du bëgg ngeen mu yegg si Kaolack, kon pourquoi pas duñ joxaat mbir mi waa ji? Léegi nag yéen yéen a wax ne Ousmane Noël moo moom Kaolack. Ousmane Noël moom Kaolack ay làmmiñ du ko wax. Ousmane Noël moom moom Kaolack fecc du ko wax. Ousmane Noël moom moom Kaolack wax dëgg Yàlla toog sama buntu kër kese di tàccu yaa fi nekk du ko wax. Président Macky Sall moo ñu oo téléphone ne Ousmane Noël xam naa li nga mën Kaolack. Léegi nag président Macky Sall daf maa sas te gannaaw Yàlla yéen laa am. Dama bëgg tey, dama bëgg Kaolack gii ñu gagné fi à 100%. Su fekkee li nga ñu wax dëgg la ci yéen. Samba, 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 li may wax nii tëgg ci ni neex na, waaye carte électeur yi ko ëpp doole. Casquette yi rafet nañ, waaye carte électeur yi ko ëpp doole. Tëgg sabar bi neex na, waaye carte électeur bi ko ëpp doole. Ma ne su fekkee li nga ñu wax dëgg la ci yéen, jarul may campagne, ndax li ma liggéey ci Kaolack, proximité yi ma def Kaolack, 45 quartiers yi ma dugg ci Kaolack, suba ngoon guddeeg bëccëg, lekkuma naanuma, gisuma jabar gisuma doom. Su fekkee loolu ngeen jël sànni ko biir, billaay wallaay taale wootoo ko benn bokk yaakaar, jarul ñuy campagne. Léegi nag ku wéet yàgg sa bàmmeel, te ku dee yow rek yaay nekk ak sa bàmmeel. Nit ki boo ko yéenee da nga koy yéenee sur tous les plans, yéene ko di laqatu, yéene ko di feeñ. Man awma kenn ku dul président Macky Sall, awma kenn ku dul ministre Diène Farba Sarr, te Diène Farba Sarr ak Macky Sall à vie la. Et donc assemblée nationale bi amul kenn ku ko yéene ku dul président Macky Sall, ndax ma mun a gouverner Sénégal, ndax mbébétam si Sénégal, yéenam si Sénégal mu gën a mën a yegg. Kon seen carte électeurs yi na ngeen préparé, na ngeen nam ku war a voté jour boobu 8 heures na ngeen jóg, te maa ngi la ñuy xaar fii sama kër. Amatul lay. Quartier yëpp ku ci nekk responsable bi ma am ci quartier yi naa la fa taaj. Ku voté nag ma indi si ma xool, parce que naa ko xam. Dama bëgg ñu voté. Dama ne yéen Boo doon votilee Benno Bokk Yaakaar, maa ngi lay waat ci alxuraan ne jarul tul may campagne, ndax dañu gagné. Kon wax ji du bëri, ndax sama kilifa yaa ngi fi, dama dem ibbi rek. Sama kilifa yaa ngi fi, dama lay bàyyi ñoom ñu yeggali. Après, son excellence monsieur le ministre tëj. Su ko defee ñu commencé, déglu leen ma, ñu commencé proximité yi. Responsable yi, ku ci nekk na ma xaar. Responsable yi, ku ci nekk na xaar Ousmane Noël, ndax fi mu toll nii lekk jeex na, damay woor ba 31, amul lekk, amul naan. Proximité yi nañ ma xaar, nee na Sekk na ngeen ma xaar, njool na ngeen ma xaar, na ma mbooloo mi yëpp xaar. Ku ci nekk naa la seet si sa kër. Su ma fa fekkee ñetti nit naa wax, su ma fa fekkee benn nit naa wax, su ma fekkee xale bu ndaw dinaa wax. Xeebu ma kenn, ndax ñëpp laa am, bàyyi ma benn quartier. À partir de incha Allah rabbi suba, proximité yi dina commencé. Xaaruma kenn te incha Allah rabbi na ma ñëpp xaar.
Jërëjëf.
Waaye lii may bëgg a wax fii laay tëjee. Ku la defal lu baax, dañ ne boo teewee ci mbooloo te waxoo ko, naa fekk nga. Sëriñ Mansour Sy, sama sëriñ, mu ne su fekkee lu ñu defal lu baax nga ne maa ko yeyoo, baadoo la ci yow la commencé. Damay gërëm benn femme bi fi nekk, bu nit ku sell, nit ku baax, nit koo xam ne yonent Yàlla Muhammad rek la bëgg. Foo ko fekk mi nga kurusam. Léegi ba ma ko oo def na may ma julli ba pare doog a ñëw. Femme bu baax koo xam ne fu ma toog dina lu ma ko oo ba ñëw uy si ma. Man nag ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul aussi ma bàyyi la ak Yàlla, ndax man yëg rek ma am solo. Muy maître Nafissatou Diop.
Hey, Nafissatou neexu leenam.
Waaw wallaay, na kenn bañu ko.
Nafissatou neexu leenam.
Ne waaw wallaay, na kenn bañu ko.
Nafissatou Diop. Ana ñu ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Nafissatou.
Ñoo ngi nii.
Yaay sama yaay.
Mooy
Eh, ras.
Te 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 waaw.
Xam nga man ku ne xam na ma, man du ma ne kenn Yàlla lay nuyu te gisuma ko. Du ma naafeq, du ma wax, du ma neexal kenn, ndaxte Yàlla rek laa yaakaar. Waaye jëmm ji toog, soxna su baax ngi nii, soxna su sell, soxna su jub, soxna su yiw, soxna soo xam ne ku bëgg président Macky Sall, yor pusom, defuñ ko si liste te kenn mënu ko. Waaye xoolal barki dem article bi mu def si Diène Farba Sarr, ku ñàkk ki ñaan MJKDFS, seen yaay mooy Nafissatou Diop. Dama bëgg foo leen ko fekk ci mbooloo, déglu leen ma, déglu leen ma. Dama bëgg Samba Baba, dama bëgg MJK, foo leen fekk maître Nafissatou Diop ci mbooloo, na ngeen ko màggal, na ngeen ko yëkkati, na ngeen ko tàccu.